Gandoo ak Fatou ñaak ak Fatou, ñoo ngi gërëm waa AS Industrie ci seen taxawaay. Jërë ngeen jëf, daanaka amu leen morom. Di ñooñu nga xam ne ñoo fi indi Fatou Kaani, Fatou Poobar ak Fatou Kari ak Fatou Netetu. Di gërëm waa Boisson Sami ak 19 parfum, Sami orange, Sami mangue, Sami ananas, Sami aloe vera. Te man maa conseillé spécialement aloe vera bi. Canette Sami, pour nga am ko da ngay woote 78 302 58 58. Grossiste yi ñu livré leen, wala yéen it bu ngeen ko bëggee seen kër ñu livré leen. 78 302 58 58. Ñam leen aloe vera bi, maa leen ko digal. Di gërëm waa Jumia. Jumia nga xam ne dañoo nekk jamono yi ci Mobile Week. Mobile Week bi nag ñu prolongé ko. Boo déggee ñu ne Mobile Week, dañuy jaay bépp téléphone ci site bi di www.jumia.sn. Boo fa duggee, téléphone yi njëkk yi lu mu seer seer, wàññi nañu njëkk yëpp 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 yëpp. Te chaque jour 19h ñu dugal loo xam ni daanaka njëg ji dañ koy def ba 80% dañu koy wàññi. Di gërëm groupe La Poste ci seen taxawaay. Di gërëm bu baax a baax Ecobank ci seen taxawaay. Ecobank, xam nga ni la banque panafricaine, taxawaayam rafet na, waaye am na yeneen yu bees yoo xam ni Ecobank war na koo indi. Yooyu ñoo ngi koy xaar, am na yu neex yu ñëw ak Ecobank. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax ñoo groupe La Poste, ndaxte kat ñoo ñu indil Poste Cash. Woyofal bi noo koy jëndee? Booy yi ku leen di jëndal woyofal?
Boy yi day xam na su ma fi amul woon du baax.
Waaw, doo nuyoo. Xam nga.
Waaw.
Non, nuyoo guma ko, bàyyi jàmbur.
Non.
Waxal ba pare.
Non, su ma fi amul woon du baax.
Waaw.
Parce que booy ku sa kër ñoo xam nañ ne man tout le temps maa ngi am sama woyof, maa ngi koy am, maa ngi koy am. Maa ngi ànd ak poste tout le temps. Waaye ñoom nag dañ dul ŋànnaayu. Dañ dul def yëfi mag.
Ngeen war a am poste cash booy.
Waaw, dañ ko.
Mën a jënd woyofal booy.
Waaw, dañ dul def yëfi mag.
Am naa ko de, dara da caa nekkul.
Ah.
Da ngaa bëgg ku la solal.
Dañ dul def yëfi
Ma solal la. Di gërëm bu baax a baax Motorola. Motorola ñoom it jamono mooy téléphone bi nga xam ne moom la ñuy wax téléphone de l'année. Ñëw téléphone boobu nga xam ni daanaka dara manqué wu ca, am 3G bi, am 4G bi, ba noppi it am loolu nga xam ni moom moo di Moto Z, di téléphone bu mucc ayib, dernière génération. Di wax ni nag téléphone boobu nga xam ni moom moo di Motorola, jàpp leen que ni ku ci jënd dañ lay jox ticket tombola. Ticket tombola boobu nag di nga mën a gagner ay bon d'achat, di nga mën a gagner loolu nga xam ni moom moo di ay maanaam ticket essence ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Di nga mën a sax gagner beneen téléphone Motorola. Chaque semaine dañuy def tirage au sort, te mën ngeen ko am ca DFC Colobane, Abdou Khouma, Jannatu Communication Colobane, Khadim Niang, Touba Com rue Valmy, Khouma et frères Colobane. Khouma et frères am na place Colobane, am na place Grand Yoff, am na place Thiès, am place Tëngéej. Kon Khouma et frères, jërëjëf. Waa kër Khadim Rasoul rue Valmy, Khadim Fall, Fall Télécom, Baye Tamsir Fall, rue de Tann nekk marché Alizé, High Discothèque distribution, Mame Thierno Ndongo salle de vente, ak Jiri CSB, ñoom ñëpp ñi ngi ci yëf yi. Jiri CSB am place Colobane, Gag Gueule Tapée, Loum et frères Guy Mbind, Kër Aram informatique Malick Ndiaye, Touba Sandaga, boutique Orange Hacienda, Orange, boutique Orange Guédiawaye, Modou Faye, terminus P5, Kandié Frère rond-point Sandaga, Bass Multimédia Store, Multimédia Store fii ci Ponty. Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo bi bu baax. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal gi yëpp.
Ah, di nuyu bu baax a baax a baax Ndoye Bane, borom pir sañu xoor fa ñambi ja ñore bay puj.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay ziar, di lay béggee bu baax a baax, di kontaan not ci waa Ourossogui, ah, di kontaan ci waa Géejawaay, di kontaan ci waa Tëngéej, waa Gorée, waa Médina. Di ziar waa Pire sañu xoor ak la ko wër. Ah, di ziar waa Meewaan, waa
Maam Awa Ñang ma nga dëkk Caaroy.
Maam Awa Ñange.
Waaw, Awa Ñang.
Ñang.
Nga dëkk Caaroy, fa laa nekkee lébu.
Waaw.
Waaw, fa laa nekkee lébu, Caaroy géej. Wuy ma.
Waaw.
Lu ma jaaxal.
Waaw.
Ban dafa takk ay lunettes.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mais buy liir day dindi lunettes yi. Di liir.
Non.
Dama gis nga aj lunettes yi ci kaw di liir.
Non, man awma problème mu bët de. Nee naa leen lunettes yi pour wàññi ñaawaay la. Wax naa leen ko ba taay. Non, wax na, mais c'est ça, c'est la vérité.
Kii daf fi ñëw ci suba teel. Mi ngi tudd benn Waaju baax. Nee na dafa am góor gu mag goo xam ne dafa loué woon seen kër Gueule Tapée. Góor gi nag dafa loué fii pendant 15 ans. Góor gi dafa dem ba nekk mag. Góor gi mi ngi tudd Abdou Karim Diop. Mi ngi juddu 1945 ci Diourbel. Góor gi ci boppam, papaam mi ngi tudd Amcha Diop. Yaayam mi ngi tudd Naasu Guèye. Mi ngi dëkk fii ci Gueule Tapée, rue 63 angle 54. Kër Aminata Fassa. Mi ngi fi dëkk depuis 15 ans. Góor gi nag dafa mag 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 lool. Di wax ni nag famille am, moom ci jamonoom chauffeur la woon. Chauffeuru taxi, courtier immobilier ak yooyu. Mais vraiment cas bu doy waar la boo xam ni day seet ay mbokkam. Ñi mu luweel ñooy seet ay mbokkam ki ñu mën jël ko, ñëw jël si ko.
Nu mu tudd?
Dimbali ko, jàppale ko. Abdou Karim Diop. Mi ngi juddu 1945.
Abdou Karim Diop.
Waaw, ju ci Diourbel.
Encore les Ndiobène.
Encore les Ndiobène, waaw.
Extraordinaire.
Mais vraiment cas bu sérieux koo xam ni vraiment boo ko gisee, góor gi mi ngi tuuti ni ñu ñëw jël si ko. Ay mbokkam, waaw, dafa màggee daal ba mënatul, dafa loué pendant 15 ans.
Dafa màgge. Fii soo yorul kenn du la wër. Gis nga.
Pardon?
Soo yorul kenn du la wër. Gis nga cas bu mel nii.
Waaw.
Am na Tëngéej. Mais joxoon nañ ma kii bi, dama ko fàtte woon, benn paa bu tudd Siré Li wala Siré Si. Siré Si.
Waaw.
Moom dafa mujj gaañu. Ci benn kër xaritam la nekkoon. Xaritam. Dem ba magal fa ba feebar, ñu toppatoo ko lu yàgg. Moom xale yi nee nañ moom moo ñu ngénte ñun ñëpp ci kër gi.
Ndeysaan.
Ci sama xaritu papa loon fa la dëkkoon, gaañu na ba semaine passée. Ma nga foon, mais ñooñu xamuñu ay mbokkam.
Ndeysaan.
Te mënuñu koo denc noonu.
Mënuñu koo denc noonu.
Waaw.
Moo tax ñu ñëw fii. Kii nee na dafa fàtte ci ay bagages, ay télécommande. Ay télécommande ci benn taxi. Benn taxi, moom mi ngi tudd Ngalandu Diouf. Ngalandu Diouf. Ma nga nekk salle de vente. Jeudi 15 mars la fàtte ci maanaam ay benn taxi. Ay télécommande yu dul jeex. Ak ay kubéeru ventilateur ak yooyu. Waa xam nga rek genre waa ay pàkku làmbaay yeeg yooyu.
Ca fii ci morgue bi fii nii.
Waaw.
Ba ñuy def levée du corps sunu papa Mamadou Diop.
Waaw.
Tafukat yi dañ faa ñëw tafu Njàmme Diop mii. Te du Njàmme Diop de, am na yeneen kilifa ay jëw.
Encore les Ndiobène.
Waaw, Njàmme Diop mii lañ tafu. Chef de cabinet ministère de la santé.
Waaw.
Carte d'identité am, carte gabang, carte professionnelle am yëpp fa lañ ko tafoo.
Waaw, léegi bu xew-xew amee tafukat yi dañuy ñëw.
Waaw, mais alerté woon naa leen, nee naa leen su kilifa faatoo ci réew mi, levée du corps ba ci hôpital principal.
Waaw.
Ku yor xaalis bu ko yóbbu. Denc leen seeni affaire, bàyyi ko ca kër ga, dem ba dëpp. Parce que dafa am ay sàcc yu ñëw dugg.
Ci levée du corps bi.
Am na ci ay kilifa yoo xam ñi ngi may dégg démb dañ leen a tafu. Xaalis dañoo jël seen xaalis ci seeni poos.
Man daal miim réew moo ma jaaxal.
Man gars yi xaw ma suñu tiimee kii bi dañuy tiit.
Léegi day ñëw ci jàkk ji, sumi sa dàll dugg.
Ñu sàcc ko.
Ñu sàcc sa dàll.
Waaw.
Ah.
Ah, mu ngi noonu de.
Man kenn nettaliwu ma, Pa Diallo moo ñibbisi rek tànku neen.
Pa Diallo ba.
Sam papa.
Yow waroon na am photo boobu.
Ñibbisi tànku neen. Mais Pa la an sa dàll, mu ne mais ils l'ont pris. Xoolal, xam nga tubaabu énervement boobu.
Waaw.
Mais ils l'ont pris. Mu ne waaw, sam papa tubaab bi mu làkk bii ban la.
Léegi sama papa daa dem ngénte, jaawale ñaari marakis ñi beeg moom. Mais ba mu koy def nag añagul woon de, buñ ne de, buñ wax ne dafa añ ba saalit.
Fu ñuy tàmbalee?
Ñaari express.
Voilà, waaw.
Bi ci njëkk. Ki ñu fi indi woon démb mu doon làkk pulaar te mu jóge Mali di seet doomam.
Waaw.
Gis na doomam.
Félicitations.
Nañu tàcc suñ bopp.
Non, da ngay tàcc xalaas, bul tàcc sa bopp.
Non, suñu bopp laa wax de.
Non, da bul tàcc suñu bopp. Tàccul xalaas rek.
Dama ne nañu tàcc suñu bopp.
Tàccul RFM.
Beneen bi ci topp. Beneen bi ci topp.
Mais Mohamed.
Waaw.
Daf may faj.
Waaw.
Non, c'est que damaa soj moo tax wax ji leer, mais dama ne.
Seetaanaat nga démb RTS.
RTS déedéet.
Théâtre, seen théâtre ba la ñuy continuer.
Man Racine Talla laay ñaan en tant que un citoyen sénégalais. Na ma delloo archive yooyu. Dama koy ñaan, dama koy ñaan Racine Talla.
Tubéy ji Mouhamed Ndiaye sol, Sénégal émergent xaj na ci tubéy. PSE la xawma xaj na ci tubéyu Mouhamed Ndiaye ji. Laa ilaha illallah.
Bismillah.
Jooju tubéy musuma koo gis. Non, branché woon naa nag, waaye Mouhamed tubéy jooju moom musuma gis jooju tubéy moom.
Non, jamonoy Bamba ji Fall la.
Ah.
Bëmbëz la xaw ma. Jamonoy Bamba ji Fall la woon.
Bëmbës boobu ëpp na.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Beneen xalaas bi am na ay ñu woote ci xalaas, ñu yëngu ci wàllu services sociaux. Nee nañu opération retrait des enfants de la rue bi ñu xëyee tey, ni ñu koy defee rafetul.
Rafetul.
Waaw.
Policiers la ñu jël.
Waaw.
Ñuy roñ xale yi di leen dugal ci voiture banalisée. Mu mel ne ñu leen di ramasse. Ñoom li ñu doon ñaan mooy nañu jël ñi nga xamante ne ji dañuy yëngu ci services sociaux yi. Policiers yi encadré leen. Ñu jël xale yi, ne serait-ce que même pour bañ leen a traumatiser. Mais xam nga alkaati bu taxaw sa kanam ak tëneem, ñëw roñ xale bi jël yóbbu.
Mais xale yi lu ñuy def ci mbedd mi, Mohamed Ndiaye?
Non, loolu la ñuy dindi, moo tax ñu leen fay jëlee.
Mohamed.
Ñun jëlin wi la ñuy wax. C'est-à-dire.
Façon wu jëlin moom.
Très très bien, c'est-à-dire jël policiers yi.
Ma ne Mohamed.
Waaw.
Mohamed.
Na nit ñi téye seeni doom. Bu ñu daggatee xale yi sàcc leen, ñu ne sàcc nañu xale yi.
Loolu mooy
Bu ñu dajalee ramasse, ñu ne ramasse nañu xale yi.
Suñ leen di
Ramasse
Bu ñu leen di jël, ñu ne ñu ngi leen di jël.
Dañ leen fee war a jëlee, ñoom ñëpp d'accord nañ ci.
Mais xale fan mooy place am?
Waaw, d'accord naa Boubacar, mais dama ne policiers yi ñuy jël ñuy wàcc di jël di roñ xale di leen yóbbu. Loolu moo rafetul ci gis-gis. Ñoom loolu la ñuy dénoncer.
Waaw, xaaral ma ñëw. Policiers yi nag, c'est que man opération yooyu ànd naa ci. Policiers yi jël xale yi duñ sol tenue te duñ sol yor auto police. Seen carte professionnelle la ñu yor. Suñu gisee xale yi jël ko yóbbu ko, parce que fii nii Mouhamed, soo yoroon association it mënoo jël xale.
Mais yow ñeneen dinañ ci rax dem jëli leen.
Kan ci?
Ñeneen dinañ ci rax ñoo xam ne du ñuy policier.
Non.
Wàcc taxaw ne ay kii la ñu jël leen yóbbu xale yi. Xamee booy yi xamee wuñu carte presse ak carte police.
Mais fi mu Dama ni.
Na ñoom de ah.
Dama ni Population bi.
Lu ci mënti am rek.
Fi mu nii ci seen bët yëpp ci jëlum xale yi la ñuy xool.
Na ku ne téye sa doom.
Waaw.
Tey suñu gisoon oto bu gaare jëri xale, population bi ñuy njëkk a réagir. Tey suñu ñëwee ba gis ni ay policiers yi même suñu solul tenue, soo leen xoolee di nga xam ne ñi ay
Mais loolu yow yaa ko mën a xam, mais xale mënu koo xam.
Wan.
Baan nit dina fi jël taal otoom ñii gis ay xale
Naka ci pexe soo solul tenue di ko jël?
Déedéet.
Soo solee tenue ñun buum sol tenue.
Nañu jël ay policiers yu sol tenue, ku leen xool xàmme leen.
Waaw.
Boole leen nag ñuy liggéey ci services sociaux yi ñi mën a wax ak xale yi. Policiers yi encadré leen, ñu jël xale yi yóbbu.
Mouhamed, max lan mooy lan la ma waxoon laay indiwaat rek.
Baax na.
Sénégal su leen Yàlla jëloon ñoom ñëpp yóbbu leen àjjana, dinañ ne ah Yàlla sa àjjana ji moo tax nga doon woorloo. Loo def, loo mënti def, ñu critiquer.
Mais ban sëf bu lekkee bu jekkee loxo jóg ci.
Waaw.
Jële gi ci mbedd yi ñëpp a ci ànd.
Baax na.
Jëlin wi la ñuy wax. Boo jëlee ay policiers ñu civilu nga jox leen oto ñuy jël xale yi, keneen dana dem jël ay xale feneen te du policier.
Waa léegi nag ñeen jël auto police te civilu bo.
Ah, doxalal ñu def.
Waaw, nga ne sénégalais yi bu ñu leen jëlee ñoom ñëpp yóbbu àjjana.
Yóbbu àjjana.
Dañuy critiquer Yàlla.
Ñaan Yàlla yow sa àjjana ji doo nga tax nga doon julliloo julli juróom ak du ñu woorloo ak du ñu màggaloo gàmmuloo sa àjjana su ma xamoon li nanga sénégalais. Macky Sall su xëyoon suba sénégalais bu ne mu defal la robinet jamaa ngay ubbi jamaa di xelli. Yeneen ni ah jamaa bi jamaa Macky Sall bi jar naa seetaata. Kenn munu xamul luñ bëgg. Moo tax xoolal defal li ngay def rek te dox.
Doxal sa dox.
Kese.
Non fii kam moo ma jox.
Baax na. Saafara dina jur jàngoro rek.
Ayca nañ dem. Nañ dem ci bu njëkk bi, dimbali ma ngir Yàlla.
Mouhamed, ban nga jël?
Waay sama
Est-ce que doo waaye yow ana ki la doon ñaan jabar te
Waa du ngeen teg benn wala ñaar boog balaa ñuy ñibbi.
Jox naa la ko.
Ah déet, daa ko war a teg de. Yaa ne moom nañ xaar ba buub su ñëw. Nañ yaa ne nañ xaar ba buub su ñëw. Benn waaye nekk Italie.
Waaw waaw.
Marie Awad.
Ah.
Li la Marie Awad.
Déedéet, bi ci suufa suufa suuf, bi ci suufa suuf la.
Ah.
Waaw.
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 Ayca.
Moom ngay door, moom soxna si ngay doore.
Waaw.
Waaye ñu commencé.
Loolu nga waxoon waaw.
Ay ca doxal.
Mouhamed, démb yow bos démb yaa ngi ma gis bi ma wàccee dew ma.
Waaw, gis naa la waaw.
Ma am dak benn femme bu xees
Waaw, femme bi waaw.
Su waaye daanaka jooy na démb.
Ndeysaan.
Te waxut ak femme bi lu mat 2 minutes Mouhamed. Xam démb laay doog xam ne ndekete dara paraj na ko. Démb moom waaw. Maa ngi jaabante lu yàgg, yàgg naa fi trop di nekk ak ndaw si. Ndaw si Casamance la jóge. Mouhamed, ndaw si dafa jaay mat la am pour ñëw gis ñu.
Ndeysaan.
Moo nekkoon famille bi, moom moo leen yoroon, amoon na ay mag, am na ay rakk, yor famille am. Di def commerce Dakar Ziguinchor, Dakar Ziguinchor. Jékki-jékki bopp buy metti attaqué ko.
Ndeysaan.
Bopp bi di metti, bopp bi di metti, jékki-jékki rek affaire bi wàcc ci bëti. Xale boobu ngi gis noonu.
Gisatul.
Gisul. Xam maay jaabante moom ñu bari soo ko bàyyee xel da nga doo xam ni kii gisul. Mais histoire am la ma doon nettali. Moo tax su waay doon bëgg a jooy. Ñu déglu ko.
Ñu déglu ko.
Waaw, man dama ñëwoon ñaan si ndimbal parce que dama feebar. Feebar bi nag léegi mu def 2 ans. Dama doon liggéey di commerce. Sama papa nag dundul, ma nekk fa ak sama yaay, samay mag, samay rakk, mais ñoom ñëpp defuñu woon dara. Maa yoroon kër gi di liggéey, yor leen ñoom ñëpp. Ku ci feebar ma faj. Ba feebar bi nu ma dalee, dama xëy rek mititu bopp, bopp bi di metti.
Bopp bi nu mu doon metti noonu, may dem hôpital di dema ko ñëw, mais début bi dañ ma daan ne gisuñu dara. Bopp bi bi mu demee ba commencé sedd rek, mu wàcc jàpp sama benn bët bi, bët bi di metti. Bët bi nu muy metti noonu, si laa dem hôpital. Bi ma demee hôpital, mais suñ ma joxee traitement, bët bi day gën a métti di lëndëm, bët bi day gën a métti. Mais début bi su ma leen waxee duñ may fullalu ma daal, fullaluñu li may wax. Ba un jour sama mag bu góor bi moo ñëw, mu ne ma bët bi nu mu dem? Ma ne ko man daal bët bi dafa mel ni gisatul sax. Mu ne ma looy wax nii? Ma ne ko waaw. Rendez-vous bi jotaat, ma demande hôpital, troisième rendez-vous bi si la ma.
Lépp fële Ziguinchor.
Waaw, ophtalmo. Si lañ ma ne neurologue bi moo lay seet. Ma dem, neurologue bi xool ma rek ne ma dama lay téye. Ñu téye ma fa. Bi ma traité nag, jëkki saay bët bi commencé leer. Mu ñëw taxaw di wax ak man, ma ne ko si gis naa la. Nekk fa, nekk fa, si la ma bay. Bi ma bayee, ma dem 3 jours, 4 jours, dafa amoon lam bi ma takkoon fii, lam bu ngand. Su ma xëyee damay xool lam bi di liir si bët bi. Ma yeewu rek xool lam bi, gisuma, mënuma liir. Si laa tudd Yàlla, ma tudd Yàlla ba ñaari yoon. Sama doom bu góor bi.
Ñaata at nga am?
Maa ngi am 33 ans. Sama doom bu góor bi ñoo taxaw ne ma maa xool ma, ma xool ko, bugguma ko ne gis naa la, parce que xale bi dëgg na li may wax ak nijaayam. Mu ne ma maa xool ma, ma ne ko xool, ma ne ko gis naa la. Mu ne ma nu ma def? Ma ree, ma ne ko bu ma yab. Mu ne ma damaa yëkkati samay loxo, aj naa sama dënn bi, man may ree. Maa ngi bëggoon jooy nag, parce que xam naa ni xale bi dafa bëgg xam ndax gis naa ko wala gisuma ko.
Yi lii ñaata lii ni ba mu la dalee léegi ñaata at la?
2 ans. Facture courant bi laa indi, mais dama ne pour ñu cotiser, ñu ne ñoom duñu cotiser. Fii benn nit moo fi doon fay facture courant, mooy yow, te yaa ngi nii feebar. Dëkk daf ma doon tallal facture bi, man xaw ma. Mu tallal ba sonn, gisul ma def geste. Si la ma ne waa doo ma wuyu, facture bi laa lay jox. Ma ne ko man gisuma sax facture. Gis nga, mu ne ma looy wax nii? Ma ne ko barki Yàlla gisuma facture. Si la sukk nag di jooy. Mu ne ma kon yow li ñuy wax fenoo. Ma leen fenuma.
Kon yaa ngi ci kër gi, say bët muurulu yàgg te xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Nga leen koy wax, gëmuñu ko.
Gëmuñu ko, mënuñu ko.
Boobu an sa yaay?
Mi ngi fa si kër gi. Moo tax dama leen di koy wax, ñenn ñi naan ma bàyyi say fu saay saay yi ngay def nii. Man leen bàyyi leen li ngeen di wax. Pourtant li ma leen di wax ni lu sama xarit bu ma gungee si loon fii. Mu ne ma kaa ñu dem si benn village. Village bi nekk naa fa 2 semaines, kenn ñëw ma seeti si village bi, te sori na.
Sa mbokk yi taxawuñu la quoi.
Taxawuñu ma, kenn faalewu ma.
Noo def ba ñëw fii nii?
Toog naa ay 4 mois dew ma hôpital, may souffrir si biir kër gi. Affaire bi métti na ma tellement que bëgg nañ maa teg dof te dofuma. Misère boobu ma dem hôpital. Bi ma médecin bi xoolee, mu ne ma yow li ngay dund fekk partagé wu loo ko, garab buñ la jox dina la tanel, mii du la wéral. Xaw ma nag li ngay dund.
Waaw, da nga yaakaar ni feebar rek la wala dañ laa liggéey wala lan la?
Man damay dem des fois si maama nii, bugguma ko def sama bopp, dañ may naan liggéey la, parce que man amoon naa bayre bi nga xamante ne gëmoon naa sama bopp, liggéey rek laa xamoon, jaay. Dakar Ziguinchor, une semaine ma defaat ko, damay indi marchandise Dakar bi, su may dem yóbbuwaat marchandise. Si laa leen yor ñoom ñëpp. Tey sama joo rafet na, dama leen a teral si gi leen. Tey man dinaa toog si kër 2 jours duma wax ak kenn.
Hôpital wax.
Dama dem hôpital, samay traitement normal, su ma demee tey damay toogaat 4 mois duma ci. Si la ma médecin bi ne ma xam nga lan la, man dama la bëgg a yóbbu Dakar. Ma ne ko man aw ma moyen. Mu ne ma il fallait que nga dem Dakar, sa traitement fii normalul. Ma ne ko d'accord. Noonu laa ñëwee nag ni sama xarit bi, man il faut ma dem, damay forcer dem gisi Ndoye Bane. Mu ne dama jaay sama matelas ñëw pour man la gis, mën a ñëw xalaas rek ndax sama aajo mën a faj, parce que amatuma solution, gisatuma kenn ku ma jàppale. Bi ma delloo keroog rajo bi ma fi jógee, dama dem, médecin bi bindal ma papier ne ma dangay dem bopp. Bi ma demee bopp, ñu seet ma, ñu ne ma il fallait que nga def rajo. Rajo bi 20 000 francs. Depuis le 28 ba tey mënumaa def rajo boobu. Di boobu ba tey si laa dellu nag dem toogaat. Naaxu ordonnance yi ngi ni jënduma ci benn, mais munu keroog biñ ma bindalee rajo bi dama toogaat di jooy, parce que ku mënul jënd ordonnance su 5000 francs, 20 000 francs da ngay tax. Jafe-jafe googu laay dund, dama sonn, bëgg naa rek ku ma jàppale ma faju, delluwaat ni ma meloon. Yàlla nag mooy teg mooy teggi.
Bëgg naa delluwaat sax di liggéeyaat, gaa wéeru ma, mais bëgg naa liggéey comme maa ngi yor samay tànk di dox. Ñiy déglu xalaas ñëpp laay ñaan nag, képp ku ma de jàppale rek, jàppale nga ku jara jàppale. Li laay war a suuli, dama sonn rek, man xaw ma yi sax, mais jaxle rek moo ma indi fii, te dama fi am yaakaar. Dama jaay sama matelas mën a yegg si fii, jóge Ziguinchor ba fii, amul lu ma dajul nag si yoon bi pour mën a yegg si fii. Dama leen di ñaan rek, li laay war a suuli, ngeen jàppale ma.
Ndeysaan, mais moom dafa rafet ah.
Waaw, elle est Elle est belle.
ba mu ëpp.
Waaw, xam nga Cat mënul ñàkk.
loolu du cat sax. Loolu dafa rafet ba mu ëpp.
Man bi ma ko njëkkee gis, ñu baal ma de, naar laa ko tegoon. Est-ce que du problème boobu moo tax ñu wat karaw gi?
Waaw, soo demee tamit ah. Waaw, dafa.
Te puis xale bu ndaw la.
Xale bu ndaw, 33 ans la am.
Dafa rafet ba mu ëpp.
Elle est fatiguée. Elle est fatiguée, amul benn moyen. Xam nga ku jaay sa matelas 20 000.
Mais dafay taxaw ni nga yaakaar ni mi ngi lay gis te gisul dara.
Gisul dara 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 dara. Ñëw na bii
Ki mu àndal moo koy omat. Ànd naa ku baax ndeysaan moom it.
Waaw. Waaw, ñëw na fi deux fois. Waaw, kii daal boobu man newoon naa la li ñu yor ci malade presque ëpp na 300 et
C'est-à-dire moom nee na Ziguinchor la jóge.
Waaw.
C'est-à-dire bëgguma koo régionaliser, mais kenn ku nekk, olof nee na. Booy woote wallu.
Waaw.
Fa nga ko yaakaar, fa ngay jëmale sa gémmiñ.
Dëgg la, dëgg la.
Aminata Angélique Manga.
Voilà.
Miinuma ko.
Ministère bi mu yor, nu mu tudd?
Microfinance.
Waaw, na ko financé mu faj.
Musuma koo gis.
Waaw.
Musuma koo gis.
Ku yaru la muy Waaw.
Mais jàpp naa ci ñaar. Journaliste la.
Waaw.
Kon en tant que man journaliste, sañ naa ko interpeller.
Moom day niroog nit ku baax la.
Ñaareel ba mooy dégg naa ku yaru la.
Waaw.
Na ci jàpp.
Waaw, ak Balde, Ablaye Balde.
Ñi ko maanaam ñi koy dégg.
Waaw.
Nañ ko jottali.
Na ma woo.
Doomu dëkkam. Et une fois encore du mu nekkuma di régionaliser, mais doomu dëkkam.
Ma ne.
moo nekk ci tolof tolof.
Maa lay wax ni Du maa nekkoon jëkkëram ci série ba.
Waaw, wax nga dëgg di.
Waaw.
Série ba.
Waaw.
Du maa nekkoon jëkkëru Aminata Angélique Manga.
Ko doon dëggal.
Maa la mën a wax ni ku yaru la.
Waaw, jeex na.
Man maa la mën a wax ni ku baax la.
Na ci jàpp.
Waaw.
Man maa la mën a wax ni.
Kan ci?
Ardo.
Ablaye Balde. Na ci jàpp.
Ablaye Balde.
Ardo.
Ak Ardo, waaw.
Benoît Sambou.
Ardo suma pël bi.
Waaw.
Du seen pël de.
Waaw, sa pël.
Yow it du sa pël de.
Waaw, Ardo, waaw.
Sama pël la.
Ñoo bokk mbuus.
Non, du sa pël.
Waaw.
Ardo du sa pël.
Waaw.
Ardo.
Waaw.
Papay Maam Jaara.
Waaw.
Te Maam Jaara man maay borom këram. Maam Jaara bu ndaw.
Waaw.
Ardo.
Waaw.
Jàpp na ci.
Waaw.
Man it ma jàpp ci.
Waaw.
Yow it nga jàpp ci.
Waaw, démb démb maa ngi Mouhamed ñoo dajale liñ amoon jox ko mu defi analyse boobu.
Mouhamed tamit jàpp ci.
mu defi
Ah, yéen kon yéen da ngeen di def sans man.
Non, dara, non, booba yow yaa ngi da ngaa bett, dañoo bett.
Dem mënuñu ko woon xaar.
Ah, affaire bi mënul woon xaar.
Dem mënu woon xaar. Mouhamed a nga fa naroon a jooy. Te affaire bi urgent na. Ñu ne ko léegi demal tàmbali soins yi en attendant ñu fëgg suñu gars yi.
Ardo jàpp na ci.
Waaw.
Man xam nga lu ma naroon jooylo. Dañoo daje.
Ousmane Dramé ñu ngi lay ciy xaar. Waaw.
Ma ne koy yow doo mu nuyu.
Waaw.
Mu ne ma yàlla xam na ne gisuma la.
Waaw.
Mënumaa gis. En fait baat boobu moo ma.
Moo la Bari nañ daal.
Moo la choqué.
Waaw, de toute façon daal képp koo xam ne mën nga koo jàppale, wool Mouhamed wala nga woo Bobs wala nga woo ma. Ñu daaj kii accéléré ko. Xool daal ndaw soos daal ëpp nay seetaan. Waxoon naa la du yor naa 322 cas. Dama bloqué woon yëpp. Ne leen par ordre d'arrivée. Mais bii.
Mënul woon xaar.
Bii mënul xaar.
Dëgg la.
Bii moom wax dëgg yàlla.
Nañ dem bu ci topp.
Waaw, Waaw.
ñëpp dinañ ci jàpp bu ci topp. Ñëpp a ngi réagir.
Ak waa poste ak ñëpp.
Waaw, bu ci topp.
Ak sponsor yi ah.
Waaw.
Nañ sponsorisé ndaw si.
Waaw, amul benn problème.
Waaw.
Bu ci topp.
Kii Bobs. Wala Mohamed doxalal.
Dafa dem jënd du salade chinoise lañ koy wax.
Waaw.
Salade chinoise, waaw.
Lekk ko.
Waaw.
Xam nga fu mujj.
Ah.
Déglu ko.
Comme ni ma ko waxee, dama jaaroon côté boobu noonu romb jënd, comme amoon nañu habitude di jënd ci moom. Bi ma jëndee noonu, bi ma defaralee, man goûté naa foofu noonu benn. Ma ne ko: "Ah yow, sa kii bi forox na de." Mu ne ma: "Vinaigre bi ma ci def la." Ma ne ko: "Sa vinaigre bi dafa bari." Mu ne ma: "Beneen yoon dinaa ko wàññi." Noonu ma dem, mooy lekk naa benn bi. Léegi ma demee ba côté Castor, ma daggaat kii bi ci digg, fekk xaw na sedd, ma lekkaat beneen. Mais ma ko daggee daal, affaire bi dafa def beneen, dafa am goût daal. Ma teg moitié bi. Bi ma yegg rond-point Grand Yoff bi, sama biir bi di togg ci biir naan bëm bëm bëm. Damaa dem jubali directement ci douche bi, sama biir bi di daw, di daw, di daw, di metti metti boo xam ne noonu. Ma dem hôpital. Bi ma demee hôpital, ñu defal ma traitement samedi bi, ma ñibbisi. Nee na bi ma ñibbisee noonu ci laa def nii, xool pain chinois bi, ubbi ko, affaire bi dafa xeeñ yàqu.
Dafa moisi si biir, dafa am yu vert ak yu ñuul. Pat bi dafa nëb ba détaché wu. Ma ne man lii kay moo ma bëggoon yóbbu àllaaxira. Noonu ma jël affaire bi daal di koy sànni parce que da doon xeeñ ci oto bi. Man nag Ndoye Bane, soo gisee ma ñëw ci yow, ma def effort bii nii pour mën a wax, c'est pour les autres, ñeneen ñi nga xam ne jëndaguñu ko, ñi nga xam ne nii mës nañ koo jënd, ndax kii lii du ci man la njëkkee te du mujj ci man. Bi loolu amee si lalu hôpital bi ma tëdd, woote naa service d'hygiène, ils m'ont rappelé, nee nañ jël nañ ko, yóbbu nañ ko, jël nañ ay bagage am, xaw ma lan ak lan. Mais man dama bëggoon mu am suivi parce que kii lii mu def nii tàmm na koo def te yàgg na koo def. Suñ ko jëlee jël ay li muy jaay, mais soo demee dafa koy dem defiwaat. Mais buñ jëloon ay mesures yu ferme yu sévère ci moom, ëllëg dootu ko xalaat a def, parce que tam bakkanu doomu aadama moo ëpp ñoom seen miettes yii nii. Parce que man avec 1000 francs naroon na ma yóbbu àllaaxira, 2000 naroon na ma yóbbu àllaaxira. Pour lan? Loolu nag moo tax ma nag ma woo la pour lii ñëpp jot si. Waa ji nag damay wax clairement son adresse, mi ngi nekk en face village SOS bi nekk si Cap Karak. Moom mooy nekk à l'angle di jaay ay nem, di jaay ay pain chinois. Kër gi mu nekk rek, insalubrité bi ne ci biir kër gi kenn mënu la koo wax. Waaw, man mii nag man j'en sais quelque chose, ndax maa ngi nii cloué dans un lit d'hôpital, tëdd ba léegi nii génnuma. Tey nous sommes le mardi, maa ngi nii tëdd ba léegi sous perfusion, te c'est pas normal. Ndoye Bane, lii war ngeen see def débat, waxuma pour man de, mais pour askan bi. Seen lekk yi nga xam ne dañuy jël di dugal ci frigo bi, di génne di tàngal, nga lekk ko, amoo loo fajoo, da ngay dee. Ñu naan bu ko defee ñu naan ndogalu Yàlla, fekk du ndogalu Yàlla. Suñ jëloon mesures yi nga xam ne moom moo ci war, kon nit ñi dinañ dund normalement. Mais chaque coin de rue ñoo ngi teg ay table, lu des ñu jël tàngal suba, amul benn contrôle. Te nit ñi dama yaakaar nit moo ëpp solo xaalis. Lii ma dal ni yéene moo ko sax sama noonu, Yàlla na bu mu dal sama noonu. Li ma yëg diggante fan yii nii ba tey, Yàlla na bu mu dal sama noonu. Loolu nag moo taxoon ma ne nag naa woote ñi nga xam ne nii jotaguñ si ñu moytu nit ki.
Ëpp na. Ban.
Waaw.
Bii moom ëpp na.
Ëpp na, lekk mbedd baaxul. Lekku mbedd ca boppam.
Non mais ban, ñun nag dañuy lekk mbedd, man damay lekk mbedd de.
Waaw, service d'hygiène ñoo war a liggéey seen liggéey, ñoo war a liggéey.
Ban, man moom damay jënd ay caaf ak yu ne.
Waaw, non, caaf amul problème. Mais ay restaurant mbedd gargote yi.
Mais ban. Ñëpp mënuñ duñu togg de.
Ñëpp mënuñu du togg.
Ñëpp togguñu de.
Waaw, léegi kon service d'hygiène na def liggéeyam, xool ñi nga xam ne ñoom.
Mais ban, bu ñu leen jàppee ñu ne pour lan ñu leen di jàpp, bu ñu leen teggee ñu ne pour lan ñu leen di teggi. Ban.
Sama wax ba day ñëwaat.
Dañu leen di contrôler.
Bu ñu leen contrôler.
Doo leen teggi, da nga leen di contrôler.
Mais xam nga togg bu ñu defar ba pare indi ko teg ko.
Waaw.
Contrôler ko yombul.
Ah déet. Foofu nag njëlbeen gën a.
Déedéet.
Pour yow forox caay yi lëmbee dëkk bi tey bu ñu ko contrôler woon yi tëj lu bari.
Mais forox caaya bu doon rey, man du ma dund.
Waaw.
Bouba Ndour dund Medina. Cheikh Ahmed Tidiane, déglul ma wax la.
Bouba Ndour
Cheikh Ahmed Tidiane Ba, DG des impôts. du dund.
Non, bàyyi li nga wax. Non, non.
El Hadj Amadou Diaba du doon médaillé olympique. Gis nga forox caaya Blaise Diagne bii nii, forox caaya la woon but ba but. Kon xoolal.
Youssou Nga ne Youssou Ndour.
Youssou Ndour du way. De kon Youssou Ndour du way.
Ak Bamba Fall mii.
Bamba Fall maire Medina.
Directeur impôt et domaine.
Cheikh Ba directeur impôt. Gis nga Medina fii, but ba but, marché Tilène, but ba but ay forox caay la woon, dañ doon teg fourneau. Déglu ma wax la.
J'espère que Seydou Gueye bokku ci woon.
Seydou Gueye ci biir du dund, kon du doon ministre tey, dee na bu yàgg.
Da ngay wax rek.
Dama ni la.
Ah.
Fourneau la ñu doon yor.
Ah.
Fourneau bi da nga ciy takk benn genre kaw diir bu kii bu weex.
Waaw.
Ah, bu aluminium.
Waaw.
Def ci supp.
Waaw.
Ba pare di dox ak moom muy saxaar.
May mën a ndoy
Boo rombee ci koñ bi, may mun a ndoy Sekk lekk na ca.
Non, bàyyi li nga wax.
Issa Laye Sekk lekk na. Wuy ma, xoolal.
Waaw.
Da ngay ñëw, kook la ñuy yor, kook.
Ah.
Da ngay lekk, ñu daggal la benn laxas.
Naan. Waaw.
Ba pare jox la kook bi, nga dugal kook bi ci biir, tànk sa ñeex naan. Wuy ma, kon forox caaya bu doon rayee, Cheikh Ba DG impôt, El Hadj Amadou Diaba, Youssou Ndour, Cheikh Seck, ah, Saint-Louis Mané.
Non, bàyyi li nga wax. Non, grand Saint-Louis du lekk.
Kon ñëpp ko booy Saint-Louis mu tubaab, Saint-Louis forox caaya la dundee ba toll nu mu toll.
Grand Saint-Louis mu tubaabe moom. Li naan Xam nga Medina dafa am secret
Man forox caaya Bouba Ndour.
Bouba Ndour moom forox caay yi jigu ko ndax feeñu ci moom.
professionnel
Bouba Ndour wuy.
Non, Buuba ci ñeex mi rek la daan naan.
Buuba ci ñeex mi, Buuba xam nga Youssou Ndour da ko doon jox xaalis.
Waaw.
Muy téye.
Waaw.
Buuba da doon jël këyitu ciment.
Waaw.
Dem fële.
Ah.
Këyitu ciment dem fële ca kii ba.
Waaw.
Blaise Diagne ba.
Waaw.
Ñu defal ko ci yàpp, daggatal ko.
Waaw.
Wisal ko ci Poobar.
poobar. Ah.
Mu yore di lekk.
Bàyyi li ngay wax.
Loxoom.
Mais moom lu tax amul yaram? Xanaa laxas yi lañ ko doon jaay.
Laxas yi lañ ko doon jaay. Buuba Ndour, xam nga nuñ koy woowee? Est-ce que xam nga Buuba Ndour nuñ koy woowee?
Déedéet.
Laxas.
Ah.
Looloo tax. Viviane da doon bañ loolu, naan bu leen ko tuddee laxas.
Ngañ Jaañ moom du lekk.
Alaaji Ngañ Jaañ, ñëpp forox caaye la ñu lekk.
Wax waaye.
Ñun ñëpp forox caaya tax ñu dund ba
Kon kay farax caay loolu tax duñ fay impôt, duñ fay taxe, parce que ginnaaw directeur impôt et domaine ci la daan dund.
Ak maire Médina.
Ak maire Médina ci la daan dund. Directeur impôt et domaine ci la daan.
Blaise Diagne bi yëpp forox caaye bu bonoon.
Waaw.
Ñun ñëpp dee nañ.
Waaw, bon.
Émission bi jeex na.
Waaw, mais bala ñuy jeex.
Waaw.
Nañu dimbali femme bi doon wax.
Wax dëgg Yàlla.
Am na ñu commencé di ma yónnee ci 157 17, ñu baal ma ci publicité bi, ay Orange Money, dinaa la transférer yëpp baal.
Waaw, incha Allah.
Nga gérer ko.
Incha Allah.
Nañu ci jàpp.
Waaw.
Aywa.
Man may ñaan loolu.
Jërëjëf.
Waaw, may xamal ni sunu sama mbokk moomu gaañu woon fële ca Espagne.
Jalgati d'abord.
Ku gaañu woon Espagne.
Waaw.
Mame Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Jamono ji waa Pire nga fële ca Touba di Touba di ko denc.
Jalgati d'abord.
Na ko ñëpp ñaanal moom Mame Mbaye moomu.
Amiin, amiin,
Ni ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare ak xaare ak Ousseynou Mbaye xaare àjjana, incha Allah.
Ousseynou Mbaye.
Tonton Ada Si la muñal jalgati xibaar.
Jërëjëf.